Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 11 ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru octobre ci atum 2024. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan Yàlla ci diggante noddu ak liqaam lu ñuy nangu la, kon na ngeen ciy ñaan. Xadis bi Abu Yaala génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: adduaau bayna al adaani wal iqaamati mustajaab, fad'u. Axrajahu Abu Yaala. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Tisbaar 13h19, benn waxtu wu tegal 10 simili ak 9. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 10 simili ak 9. Timis 18h48, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Gee 19h59, 7 waxtu yu tegal 50 simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 8, di so 18h46, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.